Dal leen ak jàmm ci seen bës MTV. Mbokki internet yi ni safoo di ñu seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen di topp seen bi. Woy leen di continuer di like vidéo yi tey abonné, dinañu gën a may doole. Jaa ngeen jëf. Vidéo bi nag gis ngeen ko, image yi ni mu fa demee noonu, mooy que ne nag kii di Aly Ngouille Ndiaye moom lañ doon sonkorisé fële sa Kayar. Lii nag nekkul lu bees, nekkul loo xam ne dañu koy door a gis depuis ba nga xamee ne nag kii di président Ousmane Sonko dañu ko tëj. Jamono ji gars yi fu ñuy def ay meeting rek, ñi nga xam ne dañoo féete ci pouvoir bi wala sax ñeneen tamit, dañ leen di sonkorisé, di leen yooxu. Maanaam daal képp koo xam ne àndoog kii di président Ousmane Sonko moom, sa meeting lépp loo mën di teg, gars yi duñ ko soxla, duñ ko yittewoo. Ñoom daal ki ñu bëgg mooy kii di président Ousmane Sonko. Li nag comme li gars yi di wax rek, dogalub Yàlla sunu borom la, da nga koy nangu rek noppalu, ñàkk ko nangu daa di sonn, ay coono képp daa di lay sonal. Ndax président Ousmane Sonko, Yàlla sunu borom moo ko jël dugal ko ci xolu sénégalais yi, mu nekk loo xam ne daal mbindeef la moo xam ne moom suñu borom moo ko jël rek daal dugal ko ci xolu sénégalais yi. Loola Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Moo tax fële sa Kayar, kii di Aly Ngouille Ndiaye dañ ko faa sonkorisé, sonkorisé yu métti métti, comme ni ko gars yi di faral di defee rek, comme dab rek noonu la demee waal. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu jamono jii fële sa Kayar.